Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm sur www.igfm.sn. Donc tey seen rubrique Perdu de vue, ñu indil leen ki nga xamante ni mooy Rapathia. Donc ku ne Rapathia, xel yi daal di dem ci Daaray Kocc. Donc tey day baax ñu indil leen ko, Rapathia wax leen si lan la nekkoon ak projet yeeg yooyu yëpp. Donc mu nekkoon koo xamante ne, comme ni ma ko waxee sànq, doon na bëgg Sénégalais yi. Léegi mu ngi nekk si beneen business et tout, gars yi gëj ko gis ci petit écran bi. Donc Rapathia, dañuy kontaan di la dalal fii ci IGFM, di la wax nga nuyoog internet yi lay seetaan.
Waaw, Adja Mame Fama, asalaamaaleykum. Maa la gën a kontaan man mi leen seet si tey, muy émission boo xam ne bi vraiment dina ma neex trop pour ma def ko ak yow. Yàlla na nga Yàlla def mu nekk émission bu mag bu ñëpp di déglu, bu ñëpp seetaan quoi, muy loo xam ne day jëriñ doomu aadama quoi. Maanaam kontaan naa ci dara tal, kontaan naa ci trop quoi.
D'accord. Donc Rapathia bi, Rapathia nga tudd Mbaye Babacar, ñu gën la xam ci Rapathia. Rapathia bi fan la jógee?
Waaw, man maa ngi tudd Mbaye Babacar, ñu gën ma xam si Rapathia. Mais Rapathia bi nag, pour moo wax la fu muy jógee, day xaw a difficile quoi. Moom kooku moom daanaka rajo Ndar ak ñëpp laaj ñen ma ko, waxuma leen ko quoi. Nan bàyyi noonu rek quoi. Xam nga jamono bi may nekk Mourtani, c'est lañ moo doon wooyee Mbaye Niang Rapathia américain noir. Boobu Mari Malla Diallo ma doon def benn dédicace rajo Saint-Louis. Ah, boobu jamono yoon ma ko doon woowee. Mais daal ñu bëri laaj ñen ma ko nag, mais nañ bàyyi noonu daal, ñu dugg si beneen gamme quoi.
D'accord.
Ñu dugg si beneen gamme.
Donc loo tuddoon la bien avant série yeeg yooyu yëpp quoi, lu yàgg la woon.
Waaw, lu yàgg la. Boobu nekk gu ma artiste nii, mais daanaka nit ñi xamoon nañ ma quoi. Boobu nit ñi xamoon nañ ma parce que dama ne teel a nekk nit yoo xam ne kii gars yi dañ ma ràññee quoi, dañ ma ràññee macha Allah. Boobu nekk gu ma ci aar bi. Moo tax ba ma nekkee ci aar bi, am na ñoo xam ne neen lii bettuñu woon si moom daal. Affaire yooyu.
Donc nga toog benn diir boo xamante ne nit yi gisatuñ la ci télé bi et tout. Rapathia si lan la nekk?
Bon, Rapathia mi ngi ci liggéeyam. Xam nga Sénégal, bu ñu la gisul si télé bi rek ni yaakaar ne liggéeyloo, fekk yaa ngi liggéey, yaa ngi liggéey, da nga làqu di liggéey. Am ñoo xam ne dañuy nekk si kaw di liggéey, am ñoo xam ne dañuy nekk si suuf di liggéey. Ku nekk rek fa nga nekk, Yàlla na si Yàlla jàppale quoi. Bon, man nag maa ngi woon suuf di liggéey, tooguma benn yoon. Làqatu boobu ma làqatu sax moo ma arrangé. Si laay def sama yëf bopp, di jaayal sama bopp su may CD, Yàlla def di ma si jàppale. Bon, donc maa ngi sant daal, maa ngi sant.
D'accord. Donc Daaray Kocc léegi si lan la nekk? Mu ngi existé ba léegi wala dafa nekk stand by wala existé tul du tout?
Bu baax quoi, bu baax. Dinaa si sawar tontu. Daaray Kocc mi ngi am ba léegi, tey la gën a am, tey la gën a am, tey la gën a am. Bon, le 13 bii di ñëw rek war nañu def benn sarax boo xam ne bii maanaam ñi way dawlu yi Daaray Kocc yëpp la nga koy defal, ñoom tonton Cheikh ak ñoom ñi nekkoon Daaray Kocc digg àdduna yëpp la leen koy defal. Et puis Daaray Kocc, ne nit ñi xam ni mi ngi fi mu newoon, mi ngi fi mu newoon. Daaray Kocc day ñëwaat ak doole, te Yàlla na def Daaray Kocc day ñëwaat ak force, day ñëwaat ak force. Maam Fama, nit ñi bu ñu fàtte nii Daaray Kocc bu mu gënee làqatu si la gën a liggéey, te bu ñëwaatee daañu xam ne kii ñëwaat na, mi ngi liggéey. Dama lay wax, naa faral di wax benn affaire boo xam ne Pape Demba Ndiaye bu Daaray Kocc mooy kilifa gi. Moom dafa amul woon jot, mais Pape Demba actuellement mi ngi fi, ku mel na Abdou Diaw mi ngi fi, ñeneen ñoo ngi fi, ñoo ngi ci liggéey boo xam ne liggéey bu doy waar la. Te bu génnee am naa yaakaar ni bon dina Abdou Diaw mooy ma lay comptable la. Donc am naa yaakaar ni Daaray Kocc bu ñëwaatee dina ñëwaat ak force quoi, boo xam ne bii Sénégal yi daañu bëgg daal.
Ok, comme ni nga ko waxee que Pape Demba amul woon jot et tout. Daaray Kocc mi ngi ñëwaat, gis nañ production yu bëri nañu, xale yaa ngi ci. Yow nan nga ko gisee seen ñëw nar a jëlaat place bi ngeen xamante ni moom ngeen amoon?
Xam nga moom kenn du aaye kenn. Mi ngi mel ne télévision yi rek, RTS moo fi newoon, léegi ay yeneen télé ngi fi, yéen a ngi fi, ñee ngi fi. Boo doo waaw, IGFM a ngi fi, ñeneen a ngi fi, ñëpp ngi ñëw. Bon, bu kenn aaye kenn, na ñëpp dugg. Mais daal nit ñi xam nañu fu baax ak fu baaxul. Ku nekk yaay seet fu la neex rek, foo sentir rek nga dem fa quoi, vraiment problème bu kenn aaye kenn.
D'accord.
Waaw.
Donc lan moo la dugal ci li nga xamante ne mooy comédie bi nga xam ne moom nga doon def?
Waaw, comédie bi nag dama nekk Saint-Louis ba ma jógee Mauritanie 89. Man rapatrié laa de. Bi ma jógee 89 Mauritanie, ma ñëw Dakar. Bu ma ñëwee, comme Ndar laa juddoo, fa la yoroo, mais waalo waalo la. 89, 90 ma delluwaat Saint-Louis. Ba ma demee Saint-Louis si benn équipe troupe bu nekk foofu ñu koy wax Jaloore, si laa njëkk nekk. Mais benn fan laa fa répété, bàyyi. Boobu sax naa ñoom fàtt nañ ma léegi, xamatuñ man jaar naa fa wala jaar ma, xamatuñ ma. Booba ma répété fa benn fan, bàyyi. Bi mu fa jógee, ma ñëw Dakar, am benn troupe bu nekk Cambérène, ñoom Ka du Sarr, ñoom ma joué rôle bu ñuy wax Akilu, mu dal, ma bàyyiwaat. Gars yi ne ma yow waroo bàyyi parce que yow mii gis nañ si yow loo xam ne lii maanaam si wàllu aar daal war nga mën dem. Bon, ma jógewaat foofu, toog ay fan fan wala ay mois ay mois, am troupe bu nekk Parcelles Assainies, benn waaye seetaan leen si fuural ku ñuy wax Mamadou.
Ñëw ne ma am na troupe bu nekk fee, ñu ay ñoom tonton Tafa yi si la nekk, tonton Tafa bi nekk si Pod, ñooñu ñëpp ñoo bokkoon troupe. Bon, ma dem fa, Yàlla def ma répété fa. Maa ngi nuyu waa Amadou Dikko, kon ñoo Amadou Dikko laa njëkk a répété ak Dembi Fall, kooku nag moom yóbbu si kaw. Mu ñëw répété fa, maa ngi nuyu waa Amadou Dikko ak jabaram Aïssa Dikko. Ma répété fa, ñu xejal ma ñoom ñëpp, macha Allah. Fa la gars yi xamee nag Rapathia. Bon, ba 95 nag si laa ni Dembi Batalo Joola bi nga gis nii ñoo ko doon animé. Batalo Joola ñoo ko doon animé ba ay 93, 92 yooyu, 94 ñoo ko doon animé. Boobu daanagul quoi. Après ñuy joué si biir. Bon, ba fi nekk ba 95 nag laa ni démb bi maa ngi dem Daaray Kocc jàngi beneen xam-xam. Si laa ñëw seet si Cheikh Tidiane Diop. Cheikh Tidiane Diop booleeg ma Pape Demba, mu remplir samay kayit, ma bokk Daaray Kocc. Mais nag jamono boobu ak jamono boobu bokkul, ak léegi bokkul. Jamono boobu da ngay ñëw toog ay un an du répété. Booba ñoom Moustapha Diop nga fa, ñoom Ndeye Mour Ndiaye, ñoom Pape Demba. Yow boo ñëwee da ngay dañ la yónni rek, mais yónni boobu la yónni jàng la, da ngay toog di seetaan répétition ba répétition jeex nga ñibbi. Mais keroog ba ma ñamee, non, première fois bi, si benn si biennale bi ñu doon joué spectacle, man ak démb bi ñu def benn pièce bu ñu doon def ndigg, mais si laa ni pëccët, si laa ni pëccët. En tout cas foofu laa jaar ba egg si Daaray Kocc. Cheikh Tidiane Diop yor ma ba ni mu génne àddina, ma nekk si Pape Demba nii quoi.
Ok, d'accord, comme ni nga ko waxee, nga jàng mbapat ba mën li nga mën.
Mbapat de, dama mbapat de.
La buñ la jox rek.
Damay dem, bul eggale, damay dem, damay dem, damay dem, damay dem.
D'accord, donc tay production yi bëri nañu et tout. Yow, est-ce que ñu ngi lay contacter, yeneen producteurs?
Waaw, wax dëgg Yàlla nag am na ñu ma contacter, mais loo gisul sa bopp mënoo ci dem. Man wax naa leen, film suñ ma si fay million te baaxul, jaralu ma dara. Suñ ma si fayul dara te film bi baax, bëgg naa, bëgg naa. Man liggéey laa gëm, mais sama image du ma ko joxee noonu comme ça. Xëy na su ma sànni woon sama bopp tey du ma am lii. Fu nekk maa ngi fay dégg, partout dans le monde ñoo ngi may woo, Sénégal ñoo ngi may woo, kii bu nekk ñoo ngi may woo, maa ngi ñëw. Mais xëy na su ma asaale woon sama bopp du mel nii quoi. Naa wax artistes yi nañuy làqu liggéey, bàyyi bëgg a feeñ. Télé yi da lay rey. Boo gisee lu baax jouer, mais boo gisee lu baax bul jouer. Gars yi bu ñu jouer pour série nii rek, di mu ngi def série, man damay def série. Non, non, du noonu. Da ngay bàyyi ba am lu baax. Ñun daara ko ci boo gisee di ñëwagul ba léegi. Pape Demba bu ko neexoon indi série bu yàgg, mais dafa bëgg buy indi série, mu indi série boo xam ne bii bu tanewul gaa yet, bu gënul gaa yet, dina mel na gaa yi quoi, wala mu tane leen. Ñun daara ko ci noonu la ñuy liggéey. Daara ko ci ñuy liggéey, dañuy xool lu baax, def lu baax, indi lu baax la ñu bëgg. Sénégal yi bu ñëwee bég, ñu xam ne Daaray Kocc lii mooy réalité Sénégal, ñu indi ko. Maam Fama, aar bi dafa am yoon, naka gaa yi jaarale ci yoon. Niw ma kenn nag, xalab ma kenn, mais naka jaarale ci yoon. Même acteurs yi dañuy xool li ñuy joué ak lu dul joué. Am na troupe yoo xam ne ay am ay séries yoo xam ne contacté ma, dew ma. Am ñoo xam ne dañ may wax benn wax ni ma nangam soxla na la, xëy na la nga leen di proposé moo leen lu neex. Benn laa xam ne maa ngi ko def temps yi, te boobu dama koy jàppale jamono. Bàyyi demb benn série, te bu génn daa nga xam ne génn na, xëy na sax yéen naa leen présenté série bi. Affaire yooyu ngeen xool ko ba xam affaire yooyu quoi. Mais daal maam Fama, macha Allah, sa question yi daal yaa ngi ci dugg daal, baax na daal. Waaw, noonu laa bëgg si question.
Waaw. D'accord, comme di nga ko waxee, nga ne même bu ñu lay fay ay millions, fekk série bi gisoo ci sa bopp, doo dem. Donc ce qui veut dire que peut-être ni ñu koy defee baaxul, wala dafa am lu ñu war a améliorer. Yow nan ngay tuddee gisoo ci sa bopp?
Non.
Puisque nekkul côté xaalis, côté professionnalisme da la gën a laal.
Non, du ko du xaalis, du temps yi bëgg naa xaalis trop nag, xaalis lay wër. Mais film bu ma fay, billaay walaay taala, ay millions te film bu baaxul du ma joué. Man sama image dama koy garder. Dama dégg seen kilifa fii mu wax Pape Diouf benn wax, xam nga fàtte na ko wala fàttewu ko. Mu ni Pape Diouf bul gëm si gëmal liggéey. Youssou Ndour moo ko Pape Diouf, mas naa ko déglu benn yoon. Bul gëm, man liggéey laa gëm. Te ba bëgg la muy présenté gars yi mu nekk loo xam ne dafa baax, ëllëg ku ma gis du ma jëppi. Mais tey su ma bokkoon si benn série, Mar lañu fa xam, wala Mandione rek lañu fa xam, wala Mariam Bata lañu fa xam, wala Pape Demba lañu fa xam. Bu série bi yàqoo, dañ naan ñii ñoo ko yàq, mais dañu wax gars yi si biir série bi. Dégg nga wax bi? Seen télé bi ñu baax rek ngeen di jël, may nañu jàmm. Ah man donc dafa am loo xam ne lii na Sénégalais yi comprendre que ni ñun artistes yi fam ñu Daaray Kocc fam ñu Seex yaree. Seex nan la ñu yaree? Personnalité, fulla, fayda, jom. Xaalis mënuma gondi man ba ma def lu ma xam ne bëgguma ko def. Billaay walaay taala, xaalis mënuma gondi. Gisuma lu ma gondi. Man lu ma am, su ma lu ma bëgg damay dem si li may def, sama CD bi may jaay Suturlu si te Yàlla mooy suturaal, loolu laay def. Moo tax kenn mënu ma jekk yoo xam loo li may jaay nii.
Dinañ ñëw si CD yi sax.
Waaw, effectivement.
Dinañ ñëw si CD yi et tout. Mais tey jii nii, comme ni ma ko waxee woon, est-ce que tamit li nga nekk Daaray Kocc moo tax mënoo dem si yeneen production yi? Parce que ñu ngi gis ay Mandione Laye, ñoom jeewoo affaire yooyu noonu, ñu ngi si yeneen série yi ak yooyu. Yow, est-ce que da nga fidèle rek, nga bëgg toog xaar stand by bi ngeen lever ko pour nga dem si yeneen production yi, wala nan la demee?
Dëgg laa lay wax nag. Barki Khalifa Babacar. Bu doon sama sago, du ma joué fu dul Daaray Kocc. Daaray Kocc la ma la ñuy ji chaîne. Billaahi, man Daaray Kocc lay xaar. Am dëggu la, am na benn série bu may def temps yi, Jamono.
Jamono, waaw.
Waaw, bëgguma ko woon def sax, mais booy bi dama koy jàppale, yaayam ni ma jàppale ko ma def série bi. Mais bu doon sama sago, du ma génne fu dul Daaray Kocc.
Lan moo tax loolu?
Su ma génnee Daaray Kocc rek, maa joué sama bopp. Xam nga bi may seede may jaay nii, maa koy jaayal sama bopp. Maa koy jaayal sama bopp. Mi ngi tudd Ma Fit. Mi mel rek mbay gi fay nekk si Ndour ba yàgg mu génn def upp kaayam ñëwaat Super Étoile. Man maa ngi Daaray Kocc ba léegi, maa def sama yëfu bopp. Dama xamal ni man li ma sentir man ci di ko joué, Daaray Kocc laa ko man defee. Gis nga si ñii.
Yeneen pour maison de production yi aayuñu?
Non, ni ma aayul, mais am ñoo xam ne xamuñu dara, aayuñu. Waaye yow, am ñoo xam ne
da ngay bañ a dugg si production boo xamante ne day yàq sa image.
Non, tudduma kenn. Man ku may tontu na ma tontu. Tudduma kenn. Man dépasse naa fu muy wax di ay tudd ay tur. Parce que gisuma lu ma gondi, gisuma man nama ma caméra. Man nama ma dara lu ma nama, damay tourner sama bopp, sil sama bopp. Dama la man gisuma lu ma gondi si ñoom ba may daw si ñoom di ginnaaw dem. Am na benn
Mosoo dem ay casting? Mosoo dem?
Laaj leen ko ñëpp, laaj leen ko ñi def cinéma ñëpp Sénégal, ñu def ay série, casting yu ay faux la rek, ay réel la rek. Ñuy def gëmuñu ko sax ñoom. Dañuy def casting pare de ngi seen gars yi am fay casting si biir film bi. Dama nga laaj leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ba mu jeex bi daw si ñi daw seen télé yi ak yeneen télé yëpp laa wax. Nga ne baa xam Rapathia mës na ñëw ba si yéen rek si booru leen. Du ma ko def.
Non, mais tuddeewu ma ko si booru. Man tey bu ma gisee ne que yow mën nga li ngay def, mu am maison de production boo xamante ne yow fil nga ko, sentir nga lu muy def, war nga mën a dem jouer daan sa doole la tam, parce que loolu sa métier la.
Li wax nga lu am sens. Non, dama lay fan man daal li la bëgg si question. Gis nga am ñoo xam ne da nga fay dem casting, du la jël pare di la da lay jéem a wàccee. Du la jël pare di war di la war ni man maa fi nekk. Te moom ñoom nekkuñu fa, ñoom xam ne ñoom nekkuñu fa ñoom. Wax naa yàgg naa si benn interview, ma ni am na acteurs yoo xam ne bu ñu génn 20 ans kenn du leen fàtte, mais bu ñu génnul 2 weer ñu fàtte leen. Am na acteurs yoo xam ne doo ngi daw ay rôle principal jamono yii, bu ñu génnul 2 fan kenn du leen xam. Moo tax bu ñu joué tey fii, joué waat fii ëllëg, joué waat fii ëllëg, pour nit ñi xam leen. Loolu amul solo. Gis nga la am solo mooy nga gëm sa bopp, liggéeyal sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Man dégg la wax, mosuma dem si kenn si ñoom, laaj leen kay bii daw si ñi daw seen télé yii, fi daw seen télé yi ak daw seen télé, nga laaj leen ndax Rapathia mas na ñëw si yéen, yéen jël ma wala casting. Dama dem benn casting. Man ñoo xam nañu ku ma soxla, ñoom xamul daf ñu xam ne nit ñi man su ma ku ma soxla man damay ciblé ñii diw ni muy soxla naa ko, mais ñoom dañu rëyal rek def casting nii, nit ñi dem fa fees fi dell, ñu bàyyiwaat casting bi, ñu naan ay diw ñoom seen kii daara newu fa, te mi ngi feeñ quoi. Yëpp ngi feeñ, ñoom ñëpp a ngi daanu nànk-nànk.
Waaw, dëgg la, temps yi moom bëri na problème trop.
Ay
acteurs yi, producteurs yi jubóo, problème de xaalis, donc voilà, mi ngi compliqué seen côté.
C'est parce que xam nañ bu ñu jëlee Rapathia wala ñu jël Mandione, li ñu koy fay duñ ko fay ñeneen ñi.
Waaw, parce que ay professionnels.
Ah yee, mu ne am na, man su ma neexoon am naa benn film muy def temps yi, mi ngi nii, dinaa siiw la acteurs yi bu mu jeex, du ma fay kenn, parce que gel yi siiw la ñu bëgg. Am na góor ñoo xam ne fii sa papa la ñu yor seen oto pare dugg si li ñu leen xam rek. Ñoom itam li may wax sa kaw laa koy wax de.
Kon nag kon gars yi nga xamante ne dañu nekk série du yore ay oto di dawal yooyu, du série ñoo leen
Série may leen ko xaalis bi de, nanga ma weddi ay 200 000, 300 000 di leen ko may ay 4 mois, 4 mois wala 1 million nga fay ko si. Waaye itam waa soxna si xoolal, waaye itam ko loolu la sigul sax.
Kon daal dañuy xool ñu bëgg a siiw rek, ñu teg leen si kanamu télé bi, seen production di Exploité, exploitation la kon.
Fii man seen salaire may leen. Bu baax, parce que ñoom ñoo ko nangu. Da gis ku dem ba sa biir sax ni bon voilà di kaas, fekk départ bi yaa ko nangu. Départ bi yaa ko nangu. Man nag gisuma loo xam ne lii si ay télévision wala loo xam ne lii wax naa la ko lu dul dëgg. Si man seen télé bi ma soxla woon, moo Youssou Ndour woon kaay mu ñëwee Dakar, moom naan ko taa nga may fay, mu xulli moo xulli ko, ma ne ko taa nga may fay, su nangul ma dem sama yoon. Te li may proposé sax bu fekkee baaxul, ah moom Youssou Ndour si boppam du ma nangu jouer ak moom. Man du ma jouer nit ñi pour am na tur wala nangam dama bëgg. Non, non, dépasse naa yooyu. Man dama bëgg fi nit ki egg ma àgg fa. Ponkal yi fi ñuy àgg, billaay wallaay taal, dinaa fa àgg si kàttanu Yàlla. Man gëm naa ne 4x4 yi dama si am ak kër yu rafet yi te job moom ma koy may. Wax naa ko benn interview, ma ni ko li may jaay si CD 4 jours, ñoom fay ñu ko seen gars yi si par mois, li leen di fay par mois ñoom 4 acteurs yi yooyu, li ñuy fay seen acteurs yi série Sénégal yi yëpp, Maa la ko wax de, li ma wax làqatuma ko. Leen di fay par mois, boo calculé si 4 jours laa koy jaay.
Waaw kay, ñu ñëw sax ci CD boobu noonu nga xamante ni léegi nekk na sa liggéey, moom ngay def. Lan moo la ci dugal?
Waaw, dama xool système bi may def, système Rapathia sax laa ko tuddee. Loolu may def noonu léegi. Système Rapathia laa ko tuddee. Koo jël na ko tuddee si système Rapathia. Man maa koy tourné. Benn femme dafa ma fekk may jaay, mu ne ma: "Gis nga li nga def nii, loolu la Nigériens yi def, loolu la Américains yi def, ñooy jaayal seen bopp." Li gars yi dañoo rëy. Benn clip dafa ma fekk may jaay, mu ne ma ba ma def benn interview pare, ndeysaan, mu ñu ngi wax Abdoul Aziz Ndiaye, doxobel dëkk, doomu Alaaji Naar, sëdd si Alaaji Soose Ndiaye mu doxobe. Mun ma: "Da ngay nekk si benn mbir, yaakaar ni gars yi bàyyi ñu la xel, fekk bàyyi na la xel, dañuy xool ba xam li ngay def dëgg la si yow wala du dëgg si yow. Mais Rapathia xam na li ngay def dëgg la si yow." Maa ngi koy nuyuwaale bu baax Abdoul Aziz Ndiaye. Mu pare, mu conseillé ma, am lu ma defal. Keroog bu yoroon ay millions dina ma ko jox, ma produit sans film. Loolu mooy nit da ngay gëm sa bopp. Man gëw ma topp gars yi di saxu di yalwaan di ay jël maa génn ma si télé bi, jël ma si télé bi, TFM jël ma wala nii seen télé yi jël ma nii may si bopp. Gëw ma loolu, gëw ma loolu. Man Youssou Ndour li mu gëm ba avancé egsi fu mu egsi, yow fi nga gëm ba egsi fi, man loolu laa gëm. Parce que fi kenn mënu jàllale kenn, njëkk feeñam fi nekk ak gën a siiw rek, mais kenn Yàlla mooy jàll doomu aadama. Boo góorgóorloo, Yàlla jàppale la. Man te maa ngi sama góorgóorlu.
Ok.
Action.
Donc CD comme ni nga koy jaayee nii, gis naa ne que 2011 nekkoon na loo xamante ne mu ngi doon dox États-Unis, Sénégalais yi sax produit yi doon am fii Sénégal doon nga ko seetaan États-Unis ba pare doo ko seetaan fii. Est-ce que loolu mi ngi dox léegi nii jamono?
Bu baax si man. Yow yaa may romb wala keneen romb wala keneen romb ma, nga ne ma Rapathia, même boo ko bëggul woon sax da nga Rapa, oh kaay ma jënd day am. Te am na ñu am CD ba léegi.
Mi ngi dox bu baax.
Mu ngi dox bu baax nga lan.
Yaa ngi si gis sa bopp.
Maa ngi gis sama bopp. Am na artiste yu génn si télé, maa leen tane. Am na ñu génn si télé bi ay série nga leen di gis ñu siiw, bu ñu tasee ak man, billaay walaay taala, maa leen tane, maa leen pa xaalis. Dama koy wax ñëpp dégg, te CD laay jaay.
Léegi CD comme ni nga koy jaayee nii, mu nekk ay théâtre, comme léegi nii nee nga am nga benn production bu nekk fii. Est-ce que tey tamit parewul nga ubbi sa chaîne YouTube? Bu fekkee amagoo ko, question la, nga fay jàllale li nga xamante mooy sa production yi, parce que nekk na loo xamante ne jamono bi mooy gën a dox si sama xalaat bu gàtt.
Tapel Rapathia TV. Rapathia TV am na.
Kon yaa ngi si Rapathia TV.
Léegi say production. Bëgg naa mu mel ne TFM wala mu raw TFM. Tapel Rapathia TV di nga ma gis. Te bii yaa ngi dem, gaa yi ngi abonné, gaa yi ngi may jàppale. Ku ñuy wax Matar Ba bi, waaye bu rajo la nekk, maa ngi jégalu si kii bi. Si plus amul problème, parce que yéen ñëpp benn ngeen quoi.
Benn lañ.
Moom ma njëkk a génnee, gars yi gis ma nag vraiment, mu ubbil ma YouTube Rapathia TV, mi ngi dox lépp nga sama lépp ngi dox. Ku ma bëgg naa ku ma jàppale nag si may liggéey, waaye sot xama ñaanu ma.
Est-ce que naroo tamit saisir ministre de la culture, comme ni ngay def nii tamit culture la et tout, nga saisir leen, nga bind, ñu defal la financement, comme ça nga gën a suqali sa projet, su dee mën naa ko tuddee noonu?
Vraiment ñoo ko moom, ñoo ko moom, ministre de la culture. Mais tey nag bu ma demoon bëgg gis moom, xam naa da nekk problème. Xam nga ñun suñu ministères yi seen Waaye ma bind, bu Youssou Ndour bindoon leen woo ko.
Mais nga bind rek nga essayé.
Youssou Ndour may dégg, su Youssou Ndour bindoon leen woo ko, waaye man su ma bindee kenn ma woo, te si culture bi laa bokk. Ah, xam nga su ma joxee si yeneen gars yi damay tooñ. Si Youssou Ndour laa joxe exemple pare, bindoon léegi ñu woo ko, waaye man su ma bindee kenn ma woo.
Léegi La moo tax loolu te yow?
Na ma woo. Ak maa bëgg mu woo ma. Am na 10 ans moo sama taawa maase, am na 14 ans presque.
Metti na.
Metti na, moo sama taawa maase. Am na 14 ans. Maa ko suyel sama bopp, defal lépp, maa ko war produit sama bopp. Long métrage la, man long métrage bi gars yi bañ moo ëpp xaalis série yi.
Waaw, léegi gisatuñu ay long métrage, gisatuñu ay théâtre sur scène, yooyu yëpp gisatuñu ko léegi.
Waaw, yooyu xëy na Sénégal moom lu ñu jëlaat rek.
Dox.
Série la ñu jël te série yi doxul.
Ah mais série yi si gis seen bopp de, est-ce que du acteurs yi ñoo ci gisul seen bopp?
Non, doxul waay, doxul waay. Producteurs yi ñoo gis seen bopp noonu ne doo doxul. Ki yor rajo ak yor téléem di produire, di lekk xaalis publicité bi, di fay waaj 100 000 ak 200 000, lekkul dara, di génn di am problème location.
Mais gars yi nee na ñu ngi leen si fay ay 3 millions, ay 5 millions, ay saison ah.
Ku ñu fay 3, waaye ban saison? Ay 3 millions benn saison ngay lekk mu jeex. Ki li ma jaay ëpp mën na, waaye yow ma ko wax la, waaye yow li ma jaay sama CD bi ëpp na lu, waaye yow man kenn du ma produit, may produit sama bopp, parce que li ma gis produit am na solo. Man kii jaay naa ba 30 000 CD laa la cat ki nga defal CD yi, li ma jaay mën na 30 000 CD wala ma ëpp ko, wala 50 000 CD. Ñaata la? Bul wax nag CD 3000 ak li ma gars yi defal.
Waaw, parce que di nga gis ñoo xam ne peut-être dañuy ñëw nga nekk seen fans rek ñu jox la.
non,
Xam naa gars yi dinañ jël CD bi sax delloo la ko, jox la lu dëgër ngay téye.
Moo tax maa ngi gërëm fra.
Est-ce que CD bee dox wala gars yi dafay fekk dina jox ñu dëgër a dëgër?
Non, gars yi ñoo Gars yi ñooy dox, parce que gars yi dañu bëgg artiste kuy góorgóorlu. Xam nga tey bu Rapathia ñëwee, ñu mës ñu ko gis, mu jaay CDM, naan kii jàmbaar la, day góorgóorlu, kaa leen ko jàppale. Famara Diédhiou, Kara, ñoom ñu noonu la ma def ah.
Doon la ay millions.
Ma waa yow Waaye yéen gis nga gars yi booy nañu dem liggéey. Man kenn du ma ketal, kenn du ma ketal. Xam naa
Waaw, gis na surtout loolu. Ah, gis nañ ne que ñu ci bëri dañuy feebar ba pare, Yàlla na ma Yàlla baal, dañuy paralysé wala yooyu, après di am problème pour faju. Lan mooy waral loolu?
Fii gis nga artiste bi ak ku du artiste yëpp ay feebar. Sama
Waaw, je sais, mais je veux dire que sénégalais yi benn instant day mel ne comme du ñu reconnaissant ci nga xamante ne ñoo leen doon bégal. Comprendre nga, comme bu ma jëlee kaaw Baye Eli bi, feebaroon na, ñu koy defal ay ket ak genre affaire demee noonu, mais il fallait que mu génn ci télé bi pour wax, pour nit yi mën a ci jàppale.
Kooku ñun la, ñun artistes yi la, du état bi. Dañu bàyyi état, état deful dara. Artistes Sénégal yi yëpp, wax naa keroog seen émission bi woon si kii bi, si journal bi. Vendredi bële passé. Artiste Sénégal yi yëpp bu ñu teseen ku nekk 1000 francs, soxlawuñu état. Ñun ñoo bëggantewul suñu biir, ñoo jàppantewul suñu biir. Ku romb yaa ngi jaay affaire, ku si génn télé yaa ngi jaay sa morom affaire. Rank woon nii la. Man gis man lu ma gëm, man kenn bu ma kenn ketal. Moo feebaree bu ma kenn ketal.
Yàlla na la Yàlla may.
Yàlla na ma Yàlla may wér. Maa ngi liggéey di daan sama doole. Ku may dimbali na ma dimbali léegi ma liggéey. Bu fekkee Youssou Ndour mi ngi xool, wala Birane Ndour mi ngi xool, wala Wally Seck, keneen ku man ci doon di ma seetaan, bëgguma man saraxuma, Ñaanuma.
ñu jàppale la, financé la sa projet bi.
Ku may dimbali ma dimbali ba may dund léegi may liggéey, ma liggéey. Man liggéey laa gëm, dóor waar. Man xoolal, dama jaar daara, dama jaar daara, jaar fu nekk, def téer, jaar fu nekk. Moo tax yi jaaxlu ma affaire star yi gars yi jaay te gënuñu ma siiwee. Maa ngi taxaw si mbedd bi di jaay si li may jaay te maa ngi am li ma am.
Voilà, si loolu sax ngay taxaw si mbedd bi, wetu Exclusive, nit ñi di la fa fekk ngay jaay CD. Est-ce que du am Sénégal yooyu, sénégalais yoo xam ne bu ñu la fa fekkee dinañ la xool bëtu kii moo doon feeñ si télé bi, léegi lii la mujjee, affaire yu demee noonu, yaa ngi koy dund wala?
Maa ngi koy dund bu baax. Man jaay fi la mujj jaay, dama dugg si bureau yi, ay impôt demoon fu nekk, du Sandaga fu nekk, dugg naa fi si bureau yi jaay ba Yàlla ma dem si station yi di jaay fi patron yi, gars yi comme sa classe gi, ma ñëw ne leen seede ma Rapathia yow la nga Waaw, patron kay, ñëpp patron lañu, man ñëpp patron, man ñëpp patron la, amoon fii ñëpp patron la nga ñëw jaay.
Man patron.
Mais nag léeg-léeg gis ndeysaan téeméer ñoo xam ni ma Rapathia bul bàyyee client, li ngay def am na solo, bu ko defati. Mais léeg-léeg gis ñaar nit ñoo xam ne, ñett yoo xam ni kenn xamul fu ñu dëkk, bu la sewalee rek nga bëgg a bàyyi jaay bi. Mais pour man sax ñooñu bonuñu, xëy na duñu ne si problème. Man parce que man téeméer ñu baax, ñaar ñu bon mën nañu ma ko yàqal. Man dama gëm liggéey, damay liggéey.
Mosoo toog nga découragé si jaay bi CD?
Jaay, man su ma defee lu ma metti sax, damay su ma la jubee nga xam nga am noo mel rek, damay arrière quoi.
Ban anecdote nga si dund loo xamante ne dund nga ko si mu metti la si jaay bi?
Si njaay bi? Non.
Nit def la ko wala?
Non, nit def na ma ko nag, def na ma quoi. Nit fekk na ma may jaay, bon, ñaar lañu, benn femme la, xam naa dafa ñëw mi koy jaay, xamul ni man la, mu dem ba si biir xam ni man la, muy moo ñeeku dama jox xaalis, ma ne ko baax na, dégg lu baax li ma la wax.
Dala toroxal ba pare.
Mu tourné waat woo ma, ma ne ko non, soxna si baax na, soxna si baax na, baax na, problème am problème. Ki benn ki keneen ki benn grand la moo tam quoi, sa morom rek. Xam nga gars yi Sénégal bu yore oto rek, am ñoo xam ne du yore oto su yorul dara. Sénégal dama ne mu ñëw ni ma kii xam naa dafa am problème këram, faale bu ma dem, ma xam naa ni ma demee nag ak yaram yi daw na, mu woowaat moo itam dama woon, ma ne ko sëñ bi baax na, da baax, amul problème, parce que man am na ko xam ne moom dama si kilifa la, mën naa wax turam, dama wax turam, xamee mu woon damay jaay, mu ma jox ay 200 xam nga 300, ma ne ko ñaanu ma ne damay jaay, ñaanu ma damay jaay. Yooyu léeg-léeg nga tase yu sew yooyu, affaire yooyu quoi. Mais Yàlla nu Yàlla suturaal rek. Mais daal léeg-léeg nga tase inconvénient yoo xam ne yi, mais man daal gëmmu loolu. Man dama jaar dara, man daal xamuloo xam liggéey laa xam, dóor waar. Seen waajaa ngi nii, fekk na ma mutani, fekk na ma di saa tool, ma dem soom, dem na dem Ndar soom, Youssou Ndour rek dugg naa fa soom. Ah, bu mu ñëw saa tool di tëgg si baas, dem naa bu mu nekk Rosso Mauritanie dugg si baas bi si suuf amul pëñam, maa nga fa. Gëm liggéey ba egg si fii tey, man loolu laa gëm ba egg si kaw.
Incha Allah.
Si kàttanu
Yàlla na la Yàlla taxawu. Financement bi ñëw. Projet bi daal Projet bi daal di génn.
Amin waay, amin, amin, amin.
Bu boobaa sax dañ ma ci woo ma joué, incha Allah.
Amin, amin, amin. Waaye boo bu ñëwoon nga xam naa def star boo xam ne bi kenn du ma fi.
Gis nga, incha Allah.
Kii mooy metti na.
Lan mooy projet yi?
Waaw, projet bi daal temps yi mooy et puis maa ngi gërëm Sénégal yi avant foofu, mbooloom ku jënd sama CD, ku jëndul CD bi ma tase ak yooyu, maa ngi lay gërëm, dañ may yéene quoi. Depuis interview yi génn naa ma Rapathia li nga def bu ko bàyyeeti. Gis nga li ma sol nii, su ma waxee billaay walaay taala.
Rafet na torop.
Ah, benn femme bu nekk Lonsal Céleste, mosuma gis da ngeen niroo sax yéen ñaar. Alima Seck, madame Babacar moo ma jox xaalis ma bare si laa ko jënd, ba ma yëgul sax ni si laa ko jënd, billaay walaay taala.
Rafet na torop.
Te dafa ma bëgg rek. Am na ñeen ñoo xam ne dañuy jël seen xaalis dama ko envoyé, moo tax ma la maa ngi tedd te ñaanu ma leen ko de, mais nu am seen baaxuwaay di jël seen kii di ma ñaanal. Projet bi nag mooy leen na mi ngi nii, metti na, moom la war tourné, long métrage la. Man li gars yi bàyyi laay def, moo am xaalis, dama koy tourné. Sénégalais bu si man jàpp nga jàpp si, man saraxuma, ñaanuma, damay liggéey.
Aywa, jàppale gars yi liggéey. Sama numéro ngi nii, 77 la. 556 44 71. Man laqatuma sax, sàcc ma, fenu ma. Ku si man jàpp na si jàpp waay.
Yàlla baax na.
Parce que man ñas jàpp na si jàpp.
Na lañ tëjee waxtaan bi?
Waxtaan bi tëj rek, bon, dafa gàtt na quoi, affaire bi dafa gàtt na, neex na mais dafa gàtt quoi.
Dafa gàtt.
Parce que émission bi dafa gàtt quoi.
Ah bon?
Man émission 2 heures temps laa bëgg, 3 heures temps may wax rek Tara xam nga Rapathia mi ngi fekk si station bi.
Loolu.
Muy jaay kaset. Si CDM bu leen bu ñu ko jàppee ni kii daal da ngay waaru quoi. Ma defee interview yenn benn gars yi fekk may jaay moom, mais yow ku la gis ni ngi taxaw ni ak ngi indi, ma ne ko man si ne à Saint-Louis. Wala Ndar laa juddoo, dama joŋee.
Loolu am na.
Billaay wallaay taala, dama joŋee. Su ma wàccee sur scène nag, nii laay def, dama naan bàpp, dama am kers. En tout cas yéen tam maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag sama benn ko xam ne que ñoo bokkoon troupe ci Assou Saré, moom vraiment si démb bi, mais mi ngi Amérique. Nit noonu lay mel. Ci Assou Saré ku baax la vraiment, moom artistes yi mu xam ci Sénégal yëpp, boo ko laajee Pendo, Pendo xam na ko. Lay jàppale ak ñu du ay artistes, loolu mooy nit. Jee Assou Saré mosuma ko laaj dërëm, moo li ñitti sama numéro ba xam sama numéro di ma woo, parce que ñoo bokkoon troupe, di ma envoyé xaalis. Loolu yombul quoi.
Nekkatul Sénégal.
Non, mi ngi Amérique. Mi ngi Amérique, mais bu ñëwaatee day joué de.
Incha Allah.
Bu ñëwaatee day joué de. Ñëwaatee day joué de. Maa ngi gërëm sëñ Moustapha Touré. Am ñoo xam ne damay jàppale fu ma tudd leen quoi. Vraiment sëñ Moustapha Touré maa ngi koy gërëm Touba, ak Thierno Demba Kane ak soxnaam ku ma bëgg la, Aïssata Kane borom Espagne. Maanaam naa ay nit de. Su ma limee non, su ma limee ñëpp nga xam.
Da ngay juum kon.
Non, ma juum.
Dëxañ ci ñëpp rek.
Dëxañ ci yéen tam vraiment, yéen tam vraiment maa ngi di gërëm yéen waa seen waa ji. Du ma wax sax quoi, ñi ma xam ñëpp xam na ni man fansam laa. Billaay, mu ko sax gis, bu ma sax xam fu mu nekk. Damay wax nii rek, wax moom pour mu woo ma téléphone de. Non, non, man damay bañ booy xëy dee.
Mais bu la woowee nga jël.
Non, su ma woowee ma jël. Dëgg la wax, mais xam nga am ñoo xam ne dañu naan dóor la. Mais ñi ma dëkkal, ñi ma xam ak ku ma xam bu ma nekk xale ba léegi, man la dugg naa soom Ndar, ñu dóor ma liif. Saa tool na nga ko laaj moom, mu tëgg si yetu gendarme bi, ma tëgg fa, mu ñëw mu tëdd, ma dugg fa ay soom yu nekk def naa ko quoi. Bon, yal na Yàlla def jàmm, dooli sutura. Émission bi nekk émission boo xam ne bii ñëpp da nga seetaan, parce que avant may ñëw dama la envoyé ma lien yi. Nga envoyé ma lien yi. Nga ma xool da ngay posé question, man yow doy nga ma. Doy nga ma quoi. Ak lan loo bëggaat, loo bëggaat? Mais non, xam nga yéen vraiment émission bi gàtt na quoi.
Ah.
Gàtt na quoi.
Mu gën a gudd, mais beneen yoon ñu wax lu gën a neex, mais yeneen projet yi fekk financement yi dugg si projet yi ñëw, après ñu invité waat la nga
Mais sama attaquant bi maa ngi koy gërëm de, Famara Diédhiou. Ku ma bëgg la, daf may defal affaire yu nekk quoi, vraiment. Ak Kara Mbodj ak ñoom ñëpp, ah naan Sadio Mané, ñoom tam nañu ñëw de.
Incha Allah.
Maa ngi topp si gannaaw gars yi.
D'accord.
Waaw, ok, incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, waaw, loolu fa nga yem.
Waaw.
Ah bon, merci beaucoup. Action. Fi la fi nga yem daal, fi nga yem rek.
Waaw, wala da nga bëgg a improviser benn affaire bu ndaw rek?
Non, man du ma def yooyu.
Ah.
Man su may théâtre si biir laay théâtre, man su may tëj tëj ñaar, man du ma def gars yi def gis nga man damay affaire rek. Ay dof doflu. Mooy may xaalis, du ma am xaalis. Man sama personnel laay gàdde ba may xëy dee. Man su may théâtre si kaw chaîne bi laay théâtre.
Jeex na, bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Dóor waar wi.
Soo ma rombee dama mel ne ki dafa am kers. Man gëwuma yéen yéen, man kenn ma théâtre loolu si mbedd, kenn ma dafa wax loolu mu bëgg wax si mbedd, kenn ma dafa si mbedd. Rapathia mi jaay CD daal bokkal Rapathia moom bi nekk damay jaay sama CD, dama modeste di jaay, nañu bàyyi ma jaay sama CD. Système Rapathia laa ko tuddi nag, CD may jaay. Ku bëgg a ñëw na, ku bëgg nag artistes yi, ku bëgg a ñëw na ñëw si système Rapathia nga def noonu boo si bëggee génn.
D'accord.
Moo ma gën a taxaw si bureau yi di ñaan.
Ndax moo gën lépp sax nag.
Action.
Internet IGFM, ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoo ngi nekkoon nag ki nga xamante ni moo di Rapathia. Donc émission bi ku ko seetaan.
Yow ay waaye jàllale lii de. Jàllale la ko.
Waxal.
Nga fàtte. Parce que fi may jaay sama CD bi, jabaru góor gi si Dieng dafa fay fekk, madame Dieng. Soxna góor gi si Dieng. Lii na nga ko jàllalee. Ku baax la, ko mu bëgg la mooy itam. Damay defal ay affaire quoi. Di gërëm la jëkkëram góor gi si Dieng. Moo tax man la gis nga nit ñi nuñu liggéeyi. Boo liggéeyee di nga tase waaye ñu baax ñu mel na ñooñu quoi. Daal la man jàppale, jënd si par jàppale. Moo tax madame Dieng, soxna góor gi si Dieng, maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm sama famille yëpp.
Di gërëm télé bi, yéen tam yéen ñiy def affaire bi, am na leen Yàlla defal jàmm.
Internet IGFM, ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñoo ngi nekkoon nag ki nga xamante ni mooy Rapathia. Donc mu nekk koo xamante ne, comme ni ma ko waxee woon sànq, kenn du ko présenté fii ci Sénégal, ndax bëggal nañu Sénégalais yëpp. Léegi nag mu nekk si njaayum CD bi, am benn projet boo xamante ni mi ngi tudd Metti na. Donc di ñaan Sénégalais yëpp ñu dugal ci seen loxo. Donc numéro ma mooy le 77 556 44 71. Donc ku ko seetaan rek ba bëgg ko jàppale, mën nga ko jàppale ci numéro boobu. Donc moom nag, comme ni mu ko waxee, ñaanul yalwaanul, dafay daan li nga xamante ni mooy dooleem. Donc di leen jox dig daje ba beneen ak keneen. Merci beaucoup.